Li nga xam ne day daan Modou Lo ci lu bari daan ne ci Sa Thiès, mooy comme la ma la waxoon Sa Thiès Zarko rek. Barke Serigne Bamba, lépp lu nga xam ne ni day daan Modou Lo rek mu ngi ci Sa Thiès.
Macha Allah.
Ndax Modou Lo, boo xoolee boo yi may sens, ñu si baree baree bari ñëw nañ bëreeg Modou Lo, mais ci anam bi ñu bëreeg Modou Lo du noonu. Te Sa Thiès daa nekk bër boo xam ne naam lu muy juum bari na, mais xoolal Sa Thiès, danger bu rëy bi ne ci Sa Thiès. Sa Thiès xale la boo xam ne day xeex, am na doole te dafa mën a bëre te ñàkkul ngemb. Te biir géew Sa Thiès day oser chaque jour ci biir géew, mu daan ak mu ñàkk a daan nag. Boo seetloo ay combat, boo xoolee ci moromam yi, suñ doon teg tournoi ci biir moromu Sa Thiès yooyu, chaque jour bu mbayaar amee ci Sa Thiès lay teg. Bu fekkoon moom 10 defe tamit, suy bëre ku muy bëreel ci ay moromam, man ndax dama ko wóolu, bëre bi nekk ci Sa Thiès dama ko wóolu. Gars yi nag duñ xool loolu, gars yi dañuy xam, dañuy xool chaque jour ne Sa Thiès moom dafa bëri lu muy juum, wala léeg-léeg comme ni ko am waxee action kon ne nangam nangam. Mais mbër kaamil moor boo koy wër Sénégal, billaay wallaay taalaay, jàppal Sa Thiès mbër la de.
Mais njuumte yooyu ñuy wax, njuumte yooyu ñuy wax ak erreur yi muy def, bu ko defee ci kanam Modou Lo.
Non, juumte yooyu moom, wax dëgg Yàlla, gëw ma mu defete ko. Xam nga lu tax gëw ma mu defete ko? Parce que dama xam ne Sa Thiès carrière am ni mu sooxee, nga xam ne demoon na ba nekk ci carrière bu lëndëma lëndëm kurus, ñëw ba ku mel ni Modou Lo tàllal loxo may la chance. Mor, Sa Thiès fi muy yeewoo, seetlul bi baax la ma leex de, kër mbër la yeewoo, ñu xam làmb ñoo ne ci ginnaaw Sa Thiès. Te dinaa la xamal ne la Sa Thiès loolu gars yi naan teg jeexal, moom lay def ci combat bi. Lépp lu mu am dana ko mirage boppam teg ko ci combat bi, parce que combat bi su ko ñàkkee mën naa dem Moodu Moodu ji.
Zos daa mel da ngaa liir làmb ji de.
Barke Seydina Mohamed, Mor, Sa Thiès gisuma mu ñàkk làmb ji, parce que damaa xam guddi yi mu ne, damaa xam guddi yi mu ne. Ba pare ku mel ne Modou Lo, roi des arènes, Mor, yow nga daan Zarko, roi des arènes may la loxo.
Gëmoo ne mu ñàkk làmb ji, Zos, loolu teeloo dugg foofu.
Sa Thiès, Modou Lo laa la wax moom, wax dëgg Yàlla Mor, combat bii nii gëw ma mu daan Sa Thiès. Man dama ko gént bu yàgg, gént naa ne saa yu jëlee Sa Thiès, Sa Thiès dina ko daan bëreeg Franc, ay millions yu bari génn.
Papis Touré, maa ngi lay ziar.
Loolu noonu Mor, boo yoree big ak fooy, soo yoree big ak fooy comme na ma la ko daan waxee.
Waaw.
Bindal tee def beeg lépp, bu combat bi ñëwee di nga ne Zeus waxoon na ma ko.
Loolu mu ngi ci biir.
Modou Lo li ma gis muy bëri nii ak ngemb yi ma gis muy ak état bi ma gis muy indi, su ko indee ci combat bii, Sa Thiès dina ko daan.
Gaa yi ngi lay ree, Zeus.
Lu leer laa lay wax de. Man Sa Thiès, Mor, dama ko xam de, ni ma xamee Modou noonu laa xamee Sa Thiès. Adversaire bu dangereux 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 la Modou jël te xamu ko. Moo tax ma bëgg Modou nag combat bii mu indil ma beneen comportement. État bi muy indi xeeb naa ko, ni muy ngemboo xeeb naa ko. Damaa bëgg Modou Lo bi indil ma Modou Lo bi daan bëreeg ay Balla Gaye, te combat bi mystique la na indi Takkaay yi.
Ah non. Modou Lo moom du loolu moom dootu ko defati, jar sax ñoo koy xalaat bu ñu yàq débat bi foofu.
Dootu ko defate.
Takkaay moom pare na ci. Man combat Modou Lo Siteu def naa fi vaar yoo xam ne am na koo xam ne ñëw na fi waat ne moom Modou Lo tey ngeen koy gis dana takk, dana takk, dana def nangam nangam.
Dootu ko defate.
May Modou takk.
Mor, sax xam ne combat bi waa kër Aziz Ndiaye danañ ci dugal seen loxo, danañ ci dugal seen loxo.
Ak luñ ci mën a dugal, Modou takk moom pare na ci.
Baax na.
Non, Modou Lo takk pare na ci.
Foofu laay dugg see de, te dinañ ci waxtaanaat, dinañ ci gën a yaatal, parce que Mor, bëre bi ne ci Sa Thiès dama koo xam. Dafa mën a bëre.
Ma ne Zeus, Modou bu taxawul sangul laa la wax, gars yi def ko néew daan ko.
Non. Takkaay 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 ay jajjaay, takkaay ay jajj nii laa wax quoi.
Combat bi moom mystique la laaj de.
Non, Mor, lamb day toll foo xam ne fa nga nekk ceddo bi passé boo bu dee liir da ngay liir lamb rek. Modou contre Siteu, xam nga ne Modou new fa.
Nekku fa.
Mais
Ba léegi mu ngi indi ay affaire am, mais takkaay bi laa takkaay bi Zeus di wax nii.
Mais dama ne dama ne Dama ne xam nga àdduna day am Lamb la ñuy wax, lamb yëfu ceddo la.
Takkaay bi bëgg naa ko de.
Waaw.
Lamb fii amul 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 Yàlla, amul yonent bi, lamb la.
Dëgg la.
Mais boo fi ñëwee tey dina ce di boo ne ibaadu nga si lamb ji, Siteu lu mu la def bu la ko booy amee si yow dañ lay éliminer. Sa Thiès mi man moom laa gën a ragal ci mbër bu Yàlla bind.
Ndax loolu qualité yi mu yor si bëree dafa bëri.
Daa bari, dafa bari.
Ba pare, ba pare.
Sa Thiès ñoom loolu kay ñoom buñ ko waxul sax xam nañ ne Sa Thiès moo gën a.
Ba pare sénégalais yi daa mel duñ seetaan làmb. Gi nga Sa Thiès, sénégalais yi nuñ ko nu ñuy tuddee faayam, faay yooyu bala mu kaa def dina daan ba jéggi la ngay doog gis faay yooyu.
Mais am dañu waxante dëgg, xoola Sa Thiès ba muy bëri Reug Reug ak état bi Reug Reug nekkoon, nga xam ne kenn ñemewul Reug Reug.
Waaye dégg lu ma déggoo xanaa.
Arbitre ne për, Sa Thiès toog ci ay tànkam di cokkaas Reug Reug, di xeex ak moom.
Moom laa gën a ragal. Xam nga Zarko da Daa fob Zarko, daa fob
Mbër la de, Mor.
Non, bu
Zarko, daa fob Zarko.
Mbër la de.
Fob yow ku la wax Sa Thiès
Mais bu leen fàtte Zarko da Reug Reug daa bëri ci kawam de.
Ma ne Zarko dañ kaa fob laa.
Sa Thiès daa mën kuy bëri ci kawam. Mais Modou Lo du bëri ci sa kaw.
Dama ne. Dama ne ñun Sa Thiès gis nañ fu mu fuñ bëree si kawam, gis nañ fu mu bëree.
Waaw, lu si ëpp doole, lu si ëpp gars yi ñoo bëri si.
Mais moom gis nañ fu mu ñëwee bëre si tamit. Ndax Sa Thiès bi booy xoolee.
Ban combat la ñoo bëri si?
Sa Thiès bi boo xoolee diggante mook Boy Ngaay.
Ban combat la ñoo bëri si?
Dama ne boo xoolee diggante mook Boy Ngaay wala mu ngi ko réel, nga xam ne kii mën a bëre mor si génnee.
Waaw, ban combat la bëri si?
Mook Boy Ngaay wala mu ngi ko réel la ñu seetaanoo ñaari combat yi.
Moo Boy Ngaay daa bëri si.
Mook Boy Ngaay ak mu ngi ko réel.
Yow Mor, nga yaakaar ne lan mooy mën a bëre? Mën a bëre nekkul nga dem jëli.
Waaw, dafa Ma daa xaaral xaaral, dafa laaj am moo Boy Ngaay daa bëri si.
Waaw, déglu ma rek. Dama ne Mor, xoola Sa Thiès fi ñu koy yegg ni mu soree.
Non, Zeus kenn werantewul mën a bëre gi. Man dafa am question bu may laaj.
Ah.
Waaw.
Mën a bëre Sa Thiès.
Waaw.
Moom Sa Thiès dama ko seetaan ba pat avant l'arène.
Waaw.
Xam naa ko bu baax.
Yow léegi Mor, mën naa poser benn question. Eumeu Sène dafa bëgg mbër bi bëri si, dafa bëgg mbër bi bëri si kawam. Exemple.
Waaw.
Mais moom day bëri si sa kaw. Nga Sa Thiès mi, man boo gisee daa am benn wax ma la wax, bàyyi woo si xel. Dama ne la Sa Thiès laa la wax. Da nga ne day mbër yi bi daan yëpp dañuy bëri si kawam, mais dama ne la Sa Thiès moom day bëri si. Xëy na nag mbër nag dina nëbb benn mënin boo xamante amaana yow doo ko gis wala mosoo ko gis.
Non, da ngeen di jël combat exemple moog Reug Reug, mais leen Reug Reug dafa bëri ci kawam.
Waa Reug Reug la moo tax mu bëri si kaw Sa Thiès?
Modou Lo du bëri ci sa kaw.
Dama ne lam moo tax, xam nga ni nit loo gis daa am lu koy waral, la moo tax.
Waaw, la moo tax.
Sa Thiès daa dóor.
Waaw. Ka moo tax ne Sa Thiès combat Modou Lo dina ñëw, day xeex, day dóor.
Zarko la, Zarko kan moo njëkk a ñam?
Ka moo njëkk a déclenché?
Waaw.
Ku njëkk a déclenché?
Sa Thiès moo déclenché.
Waaw.
Waaw, après Zarko lu muy def?
Zarko Zarko du
daa yooru ñëw ba du gis ku daa yooru ñëw bëri si.
Ñooñu ngay lim yow, ñi ngay wax ñi ñëpp ak Modou Lo bokkuñu benn kal côté, bokkuñu am. Bokkuñu ci dara.
Nangul naa la Modou Lo du kenn te kenn du moom.
Amul adversaire bu mu bëreel Sa Thiès bu bokk ak Modou Lo dara.
Dama ne. Dama ne nangul naa la Modou Lo du kenn, kenn du moom.
Waaw. Ba mu commencé ba te Eumeu Sène ba tey nag.
Mais dama ne Loolu la dégg ko de, dama ne Modou Lo du kenn, kenn du moom.
Kay.
Mais ñun tamit booy xool tamit umpale ñu Modou, umpale wuñu Modou Lo, dañ ko seeraan.
Non, umpale wuñ ko quoi, mais comme li nga wax.
Assane Diouf, Assane Diouf, Assane Diouf ba Iba Mar Diop ba Demba Diop ba Arène Nationale, seeraan nañ Modou. Kon umpale wuñ Modou, xam nañ Modou, mais xam nañ Sa Thiès. Lu lamb jaral Sa Thiès jaralu ko Modou.
Loolu nga yaakaar da mel ni sama waa ji.
Non, nekkul lu ma yaakaar.
Mor daal li ma la mën a xamal daal mooy, Mor, li ma la mën a xamal mooy xam nga peretu làmb dafa jëral liir. Gis nga làmb ji nii, man bir na ma ne li nga xam ne moom la war a nar a jaral Sa Thiès, man xam naa ne xaaj ba xaajaat ba du ko jaral Modou Lo. Te Modou Lo ba mu téye roi des arènes bi ba léegi mi ngi soog a bëreeg adverse. Xam nga tey jii nii Modou ba mu bëreeg Ama Baldé, Ama Baldé dafa ñëw bëreeg Modou Lo mais tegul jeexal. Boy Niang daa bëreeg Modou tegul jeexal. Siteu daa bëreeg Modou tegul jeexal. Mais gis nga Sa Thiès fi mu ñëwee la dernière la ñëwee dernière. Sa Thiès liir na Modou Lo ci diggante bi, gis na ni mu daanee Ama Baldé, gis na ni mu daanee Boy Niang, gis na ni mu bëreeg Siteu. Man moo tax combat bii nii man en tant que Parcellois, man bëgguma woon sax mu taxaw. Man Modou Lo xanaa ko moo bëree woon ak Tapha Tine, moo ma gënaloon fopp mu bëreeg Sa Thiès.
Macha Allah.
Parce que biir na ma ne combat bii nii, waa Guédiawaye ak waa famille Double Less ak waa adduna, lépp luñ am danañ ko ci def pour Modou ñàkk roi des arènes bi, ndax dina ko jaral Modou.
Mais Modou am na ay moyens yu mën a def ba gagner combat bi, loolu kay.
Ndax dina ko jaral Mor, ndax dina ko jaral?
Dak kaa war a jaral.
Misigatul léegi de. Modou misigatul léegi de. Nañ waxante dëgg de Mor, Modou misigatul léegi de. Yaxya Jóob Yékini ba muy ba ko Balla Gaye di daan, dafa indi lépp adduna.
Zoss daal, Zoss dafa mel ni yow comme yow seetaanoo li fi jàll. Boy Niang 2 lu mu indiwul daa am. Ama Baldé lu mu indiwul amul. Siteu lu mu indiwul, lu mu xamoon ñëpp indi na ko. Ñoom ñëpp biñ ñëwee la moo feeñ, sport moo feeñ, mu daan leen.
Duma leen daane.
Ah, Yàlla baax na, ñun de ñu ngi ñaan buñ ca yeggee.
Bu ngeen ko waxee, bu ngeen ko bëggee wax dëgg, Sànq ba léegi yéen a ngi wax, mais dégguma kenn ku fi ne entraîné uti doole, dégguma ngeen wax ko fi.
Dëgg la.
Moo yow Mor, lamb ji di soog a tàmbale.
Dégguma ngeen wax
Yow Mor, lamb ji fii ak ci kanam di nga gis lu ne. Mor, li ma lay wax nii, bindal téye.
Mais loolu ngeen war a gën a wax quoi. Mais sànq ba léegi yéen li ma leen laaj ci làmb ji waxi mystique.
Combat bi day soog a taxaw, Mor, ci kanam tuuti di nga gis lu ne ci Sa Thiès.
Waaw Omar.
Mor, nan la Sa Thiès mën a bëreeg Modou Lo, Mor? Zeus jël lépp jox Sa Thiès, joxul Modou Lo 1%, Mor.
Ah, moom ma jaaxal de.
Loolu nan la mën a nekk?
Salaamaaleykum.
Loolu nan nga mën a expliquer, Zeus? Nan nga mën a expliquer loolu, Zeus?
Maa ngi leen di siyaar de.
Ñu ngi ziar Bambi soo xaar Omar daaneel, Omar ñëwal.
Li ma la wax, Mor, mooy Zeus vraiment xam naa daa gis maanaam vivacité bi nekk Sa Thiès, doole ji ak mën a bëre bi, xoolaale ci taayu Modou bi. Gis nga Sa Thiès, Mor.
Waaw.
Bu jàppee ne bu ñëwee tàkk ci kaw Modou rek moo koy may ndam, mi ngi nax boobu, parce que Modou du ñum daan bëreel. Mor, Modou Lo day xeex, day bëre. Modou Lo bala nga mën nga ko daan nag, mais maam doo ko daanee noonu comme ñëw imposer ko li nga ko bëgg a def nii, ñëw daan ko vite fait dem, loolu c'est impossible, Mor. Sa Thiès mi ngi bëre combat bu metti, Mor, combat boo xam ne dem ardo ñëwaat sax xaj na ci. Combat boo xam ne Xeex bu metti, Mor, nar na ci am, parce que Sa Thiès xam naa ne du moom mooy reculer Modou Lo, te Modou Lo aussi du buy reculer Sa Thiès aussi du reculer pour arrière, day reculer pour xeex ak moom.
Modou Mbacke maa ngi lay ziar.
Mu nar a nekk, Mor, combat boo xam ne combat bu neex la. Mais Sa Thiès, Mor, combat bii nii na ko gars yi, Mor, dimbali mu génn dëkk bi dem entraîner ji, parce que état yi muy indi.
Alaaji Modou Mbacke, ziar naa la, mais ban dimbali lan lañ koy dimbalee?
Liñ koy dimbalee rek, Mor, moo ñu entouré ko. Jéem koo defal benn affaire boo xam ne, Mor, day mën a dem en étranger, Mor, dem entraîner ji comme ni ñuy defal magam. Ndax combat bi, Mor, gis nga gars yi dañuy ñëw naan la ay yaa nekk dernière position, yaa ñëw dernière chance. Modou Lo képp bépp booy bu muy bëree rek yaa ñëw dernière position, parce que da ngay jàpp ne yow am nga chance boo xam ne kenn amu ko.
Yaa nekk dernière position ba leneen xew.
Waaw kay, da nga ñëw ba ci jour combat ba leneen xew.
Yaa fay nekk ba leneen xew daal, yaa fay.
Waaw.
Yaa fay ne ba leneen xew.
Kay Sa Thiès nag, Mor, bëgguma mu def loolu. Xam nga lan laa bëgg mu def, Mor? Combat bi nag moom moo ci ëpp ay chance, loolu kenn du ko bañ a xam lu tax. Mooy moom xale la, te combat bi dafa mën a defar àddunaam. Combat bi dafa mën a jouer lu bëri ci carrière am. Mais ki muy bëreel dafa am kàddu yoo xam ne dañu koy dëkkee, duñu ko wax ni ñu wax ni moom même buy fo buggul di ñàkk, te loolu ñu ngi koy gis ci kanamam, Mor. Ñu ngi koy gis aussi buy fo. Sa Thiès lu ko waaye mën a wax, Mor, mooy na dem entraîner ji. Combat bi bu ñu amee lu ñuy wax, du ñu wax ak Modou Lo, Sa Thiès la ñuy waxal, Mor. Moom moo war a am lu mu wane. Modou Lo mi wane na li muy wane ba pare, mais état yi mu fi indi dernier moment, état yooyu bëriwul ak Modou. Faaw mu yokk état bi, Mor, yokk xeex bi, Mor. En plus mu am stratégie de combat boo xam ne moom lay ñëw bëreeg Modou, parce que ko erreur yi muy def ci biir géew, Mor, su ko defee diggante moom Modou, Modou mën na ko exploiter, Mor, waaw.
Mais nag Omar, doguma la de, mais bul fàtte benn affaire de. Keroog Eumeu Sène ak Franc ba mu taxawee, ñu bëree bëri dañoo jox Franc favori bi, ndax lan? Moo gën a nekk xale. Bul fàtte ne Sa Thiès moo gën a nekk xale Modou Lo. Bul fàtte loolu de.
Aca mu ngi noonu. Jules, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Loolu wax naa ko.
Léegi nañ ñëw si gars yi, après ñu ñëwaat foofu. Léegi grand Papis, maa ngi lay ziar, maa ngi lay bëggee bu baax a baax.
Famille bi, gaa yëpp. Gaa yi si suuf.
Ngay ziar Père Moussa, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Si yéen.
Jërëjëf.
Ziare Omar, sama waa ji, borom table bi.
Di bëgge.
Ziare Zeus, borom Brésil. Am Pikine, ñu ngi koy ziar. Ziar Modou.
Bëggee naa la, Papis.
Yow gars yi, am leen jàmm, di leen wax yàlla na jàmm yàgg comme d'habitude, famille bi ñëpp waaye.
Amiin waay.
Mais Mor, maa ngi ñëw déglu waxtaan bi. Mais leneen laa si tiré. Mooy ñi nga xamante ni ñoom ay nitu làmb lañu. Yàgg ci làmb comme ñoom am ak ñoom Zeus. Ñoom dañoo bëgg waxu mystique quoi. Man loolu dama jaaxal si làmb. Ñoom làmb day taxaw rek di commencé wax làmb nii. Mais vrai que làmb affaire ceddo la, mais entraînement moo jiitu lépp. Ak mun a bëre moo jiitu lépp. Man Modou Lo pour man dépassé na tey fuñ koy ñàddee si làmb ba mun na ñaret pour ñëw rey ko. Mbër bu si yaakaar loolu doo ko daan pour man. Mais vrai que contre Siteu gis nañ ni am nay automatisme bu fonctionné wul.
Mais man damay jàpp ni poids bu mu jëloon la, mais du ma ko teg sa si côté mystique quoi. Léegi beneen affaire bi mooy Modou Lo, ñëpp xam nañ ni tey bu dee bëree rek bëree bëree, Sa Thiès yorul bëre boo xamante ne tey nii war nañ ne Sa Thiès mii war na mën a jàpp Modou Lo taxañ ko daan ko. Eumeu Sène aw na fi Modou Lo bëre ak moom plus de 30 minutes, te Eumeu Sène kuy bëre si làmb ji moo la dàq bëree. Eumeu Sène jël tànk Modou Lo, jëlaat tànk Modou Lo, jëlaat tànk Modou Lo, jël ndiggu Modou Lo, mënu ko daan. Moo lay wan ni Modou Lo bëre kese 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 daanu ko de.
Daanu ko.
Waaw, parce que Eumeu Sène laay fi ba mu daj amul kuy taxaw sañ a wax bëre Eumeu Sène di wax bëre Sa Thiès. Eumeu Sène a dàq bëre fukki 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 Sa Thiès, te jël na Modou Lo yegg ko fu ne mënu ko daan. Combat boobu seetaan ngeen ko. Kon Modou Lo, man pour man Sa Thiès buy daan Modou Lo doole la koy daani jee doole, comme li ma doon wax ci Franc ak Eumeu Sène, ne Franc bu bëggee daan Eumeu Sène na ko ëpp doole, jaay ko doole daan ko. Man pour man Sa Thiès boo dee daan Modou Lo, pour man doole la koy ëpp ji, wuti ji doole, ëpp ko doole, ñëw imposer ko doole daan ko. Mais gëw ma si affaire ay bëre xeex moom waxaale wu ma ko sax, ndax Modou Lo koo ne moog Sa Thiès da nga naan Sa Thiès na moytu Modou Lo dër ko dër ko mu daanu. May laajte benn question fii nii. Xam nga mbër bu ne buy bëreeg mbër di nga ne ah kii de bu ko jàppee tànk bi, wala ñu ne kii de bu ko xaree, wala kii. Sa Thiès lan la mën a def pour daan Modou Lo? Question boobu laay laaj gars yi si bëre. Ban action nga yaakaar ne bu ko defee Modou Lo daan Modou Lo?
Macha Allah.
Loolu laay laaj gars yi. Waaw.
Bambis.
Jaajëf.
Bambis, dégg nga question bi, mën nga ñëwaat rek tëj sa micro.
Waaw Mor, maa ngi siyaar ñëpp. Bon, ma dem direct rek. Mor, combat bi démb dama la wax ne combat état la. Après ñoom Mourou Mbacke ñëpp nee nañ 100% Parcelle lañ doon def ci kaw quoi, ñëpp sama kaw lañ dal démb, mais Mor.
Waaw, gars yi nañ 100% Parcelle ngeen doon def.
D'accord, ñoom ñëpp koo ci laaj question nga ne leen Sa Thiès ak Modou Lo ku dàq xeex, kenn du la ci ne Sa Thiès a dàq xeex Modou Lo. Te ba lamb sosoo ba tey boo ne leen Modou Lo Sa Thiès ku dàq bëre, nit sañ ta taxaw ne Sa Thiès a dàq bëre Modou Lo. Kon damay rejoindre grand Papis ci sama waxu démb bi. Sa Thiès bu ëppul doole Modou Lo du ko daan. Dàqoo koo bëri, dàqoo koo xeex. Au contraire, dañ naan bu dee xeex Modou Lo la ko dàq fuuf, bu dee bëri lim fi wone wone boo ko fi.
Il faut mu Modou Lo doole quoi.
Pour mu daan Modou Lo. Mor, Sa Thiès erreur yi muy def Modou Lo da ko doon def bi muy débuté. Toog na bépp plateau Bécaye ne ko xanaa say sëriñ ñoo la wax ne bala ngaa daan rëpp. Mais moom muy màgg ci bëri, muy màgg ci bëri di ko changé. Ma waxati leen leneen Mor, ba lamb sosoo ba tey Sa Thiès indeegul caractère ci biir géew bu daan Modou Lo. Nañ nag jël benn combat Sa Thiès ñu teg ko référence, ñu ne lii nii su indee caractère bi def lii nii day daan Modou Lo ci biir géew. Du contre Zarko bi ñuy wax de. Ñun ñëpp xam nañ ne état bii mu indi contre Zarko bëriwut ak Modou Lo, lii mu bëri nii nii daanul Modou Lo. Waxuma nag ba tey ne Sa Thiès mënul daan Modou Lo. Mais dama ne la Sa Thiès bu daanee Modou Lo daf koy ëpp doole. Ba pare Modou Lo fi muy may gars yi ñu yegg ko muy ci ndigg loolu, bu ko Sa Thiès ëppee doole bu ko fa yeggee da koy daan. Ndax am na vitesse boobu quoi moom. Am na Wallahi la mën na ko daan parce que am na vitesse bi.
Bu fa Sa Thiès yeggee. Mais question bi Papis Touré wax, nan la Sa Thiès, par quel la Sa Thiès mën def pour daan?
Déggoo li ma la wax, ëpp ko doole mooy premier clé, na ko ëpp doole ba pare. Loolu mooy premier clé bu Sa Thiès war a indi contre Modou Lo, mooy maa la ëpp doole dèjà bi muy taxaw ci géew bi. Eumeu Sène kenn natable wul ne bu dee bëre kese Franc dàq ko ko, mais keroog bi ñuy taxaw ci géew bi kuy teg ci doole da nga naan Franc moo ëpp Eumeu Sène doole. Donc loolu rek sens la ci mbër mu ndaw muy ñëw ci mbër mu mag. Ñoom ñëpp nag koo ci ne Sa Thiès ak Modou Lo ku dàq xeex kenn duy teg ci Sa Thiès ñoom ñëpp. Waaye léegi kan moo dàq bëre?
Te tamit loolu mooy sa question daal.
Léegi kan waa Sa Thiès ak Modou Lo kan moo dàq xeex, kan moo dàq bëre?
Acca mu ngi noonu.
Ñoom jël waaw, ñoom nañ tontu ci question boobu.
Léegi père maa ngi lay ziar, père maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaw mais Mor maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar bu wér.
Di ziar sama xarit Papi si Papi Touré.
Di ziar Zeus ak ñëpp daal, maa ngi nuyu ñëpp daal, maa ngi nuyu ñëpp.